Deefile yéem Fallilu mooy Fallu Lamin, turam bi doy na xarnu bi, mooy doomi Shamsin wa Kamar Mbakkeen bu soobe duñ kajar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi, si diiti baayam la yoraat, leeru cosaan gi dey royaat, ndey jaari xeyl mum sinaat, moo ame booti xarnu bi, mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sëri bi moo ci gën donay wa seynu wala san maay xaadamam ci xarnu bi, maaxlef cey jikoom yoxe tulle ci meloom, nur na baay ba man na doom am na kerta xarnu bi, dem na ba makkam julli kaay añ na siyaare ngeen ji baay te ndiwul alal di jaay, nawleem amul ci xarnu bi, tali fi baay may wayam, moo doonu duusi xam-xamam, moo naan ci géej ikamam, man naa musal waa xarnu bi. Yal na nu am li nuy mébét ci moom, mu am li nuy mébét ci ay seet yu gën yu gën ci mboolem xarnu bi. Nan tagg Ahmadu Lamin, moom la ñu may siral ma soon, xar baax la feese bane gun baay ba akulem ci xarnu bi, baatin ba jaaxal na Kajoor, moo tax ñu far kulem ci biir, boo gisee mi ngi bengeer na kuy lu mat ci xarnu bi, faj aaja moo ca gën a gaalu wax boroom ne waaw, di fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Nday way ja jàngulaan arab taman ndaxam du jal suru mooman arab taman warab jommal na mboolem xarnu bi, fam na ci baam yen bu diis te nirul boroom mu tiis, kurooti mooy dex gu fees, moo mën a mandal xarnu bi, sañ-sañ bala doon ne ci moom, jagle ga weesu nub ju doom, mbër mu ko suru dalli lu meram xajul ci xarnu bi, rijaali xam nañ darajaam, bu nee jala ñu sabu jaam, nërëm nërëm di sabi baam, raamal ka war na xarnu bi, yal nañ ka may booti lemin, fegal ka mboole may noon, ku dégg ñaani ne amiin, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mbég maa ngi teeru leen Basiir, donay Basiirun wa Nasiir, ku teeru naan lekk ba suur, du xiif du mar ci xarnu bi, moo am jalaal te am jamaal, te xar kanam bi leer kamaal, te bari xam-xam ak alaal, buri kebi ci xarnu bi, taar ba ca Yuusuf al Karim, bu rab ka def ka doom, jigéen ña tàggoog sagoom, mi yeeg Basiirum xarnu bi ci ak rawam la daldi raw foore daa firee karaw, te musta jaar ci yebi ndaw Mustafa ale xarnu bi, soobu na ngerum tasawuf, ku ko rawoon neen le wiif, moo raw ñu xaloon mooma lef sakkaa ngi teey xarnu bi, ilmu diraaya la jagoo, mbirum xinaay la ngoo noor nu wilaay sagoo, denam amul ci xarnu bi, durus ci téere alquran mbaa muy julee ka jàng ñaan yooyu le baaxoo, te ku ñaan may lef ci xarnu bi. Yal na fi sax ba dégg maam ba tel ne maam Ahmadu maam te doon boot yoon ci daam, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Allahu moo di jenn waay, moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bambab xarnu bi, boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroo jetaay, niroo yaram, niroo sewaay, niroo deet ci xarnu bi, niroo doxiin, niroo waxiin, niroo jëm ak meloog doxiin, buy ree nga waa ni keneen Bamba ñaat ci xarnu bi, moo di walax njaanu jinaan, bu leen ka xool nag bati kañaan, kañaan du tee bee gën a daan baayama leel xarnu bi, moo doon tab gawan ca moom, moo doon njambaar gi ci moom, seen baay seddale jikoom seddi koli ji xarnu bi. Maa gën baaraw na saayiram ndey gaaw a soppee biram, mbir ma ca baaye may mbiram, mu yor jaloore xarnu bi. Yàlla nañ ko dolli ay murit, te Yàlla raw pexe marit, te Yàlla mu judi farit ba tolle gaayi xarnu bi. Nan ñaan ci Yàlla mi samat, mu may Sëriñ Abdu Samat te may Sëriñ Abdu Laat xar baaxi doy waa xarnu bi ci booti xul wa falil sëriñ mag bi tudd yéen, Yàlla bu seeni barkeneen, ndax Yàlla naatal xarnu bi te may yokk Abdu Qaadiri fi shaa'irin wa baatini bi jaayi baayi taayiri bam fardi jilim xarnu bi. Te Yàlla na Ibrahima moom de xarit ci sun borom ba jot ci booti turandoom, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mboolem mi dooni saalihin ci soowu jant ak feneen, Yàlla na saali di seen Jant bu tiim waa xarnu bi dunduk sooy bu gaak alal ju bari jaak jam dara jaal. Yal na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooy bum xarnu bi te may nu barke ak rila te sor ngërëm ci Murtala ba ko soob mu ne xalaa aajaati ci xarnu bi. Mboolem di Seexi Bamba am yal na ñu gën te yokku gëm kon dey nu bokk ami ndam te am ngërëm ci xarnu bi. Musaa Kami seen werekaan moo leen di way di leen dagaan tey sant tey tagga kañaan ndax Yàlla naatal xarnu bi ngir Abdu Mbàkkem soxna Mbay ak maaram mi ngeen ji baay moo yaay baay sama ndey maa dam bi ci xarnu bi. Seyna Mbàkkem soxna Njaay ak maaram mi ñépp ngay moo yaay baay sama yaay maa dam bi ci xarnu man leebu naa leen lakk leen wax naa wala ba kàll leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi. Way naa ko saara malaan mi Yàlla wàcce alquran ngir bëgg lépp lu ma ñaan Yàlla defal ko xarnu bi. Julil ci ngeen ji adnaan te ne ko lépp lu ñaan gewel bu jaaxle war a ñaan ndax Yàlla naatal xarnu bi. Bismillahi rahmaani rahim. Mboole murit yi déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yéen. Mboole murit yi déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer, waande bu dee teete dootu yandoor. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir reer, waaye bu deewee te dootu yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal yi, ak atte yaak sañ-sañ bi ak mbugal yi. Kattan nga ànd ak coobareem ca lay jëf, loo gis mu xew mi ndee manul sañul lëf. Dogal baam day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def, loo xaji xaji buur bi làqale yëf. Ku gën a xajay gën na toom yu, ku jëye pey ba gën a gis tiisam yëf. Te Yàlla kat xarit balay musibaal, ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñu baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama, te munu koo jëf na tulañ koy xayma. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama, te munu koo jëf na tulay koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la biir yaa, nga muñ yanam ba aw ca tànki bari yee. Lanabluwannakum li saabiriina aasiba naasu li kaasibiina. Moom lañ waxoon yoneen yaag lab daali, a xutbu yaag wali yaag lawtaan ya. Waxaala xutbu lawliyal mbakkiyu raliyalaaw anu el makkiyu wa bil hadiisin abalaaw ubaydo bi nugbatu ibtilaa'u. Fa aysuma istabir ijtibaa'u wa aysuma bi atal istibaa'u. Ahlul balaa laysa lahum min shaan wa laysa insarum lahum diiwaan. Dégul ma wax laa la daloon yoneen ya ak saaba yaak wàlli yaak xejjam ya. Sooxale meen ak bir yi amoon ci baawoon, mbirum Sëriñ Gaawaan weef ci baatin. Seetal borom mu ngi na ayo ba Cheikh yaa ka dàq coon ak di wan nay kooba. Te deew ko sant di wax alam daa moo tax ba Yàlla naa ko ni malab du. Seetal ma daaneel ma daane cib teen, ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci keen. Gaynde far di mar yaram fa muy ree, ñu far ko jàngar saara bi waare. Yaxya na toom bi dootu am ci Sénégal. Noon yaa ka jàpp xar jamam jee yaari gaal.
Muy bëgg wax Yàlla yebal Jibriilu naka su ne ihdi ootu doon mar soolu. Soo xalamee maam sunu Ibrahima molaataam xaliilan ak alima. Noone mi génn nañ ko muy bay feela ba Yàlla randiloo ko Ismaayila. Ñi del taal ko banug Namroos def ko ca biir. Yàlla seral solam saa seetal ma yonnen biñ naa Yangooba. Gumbana ayat di palam tuneeba. Dadaa si mboy rongoñ gannaaw bi Yuusufa. Sankoom jekki saxoo ayaasaba. Soo xalamee nag Yuusufa ak bokkam yi. Delu xalam kasom beeg tuumaam yi. Doo ragal ku dul ilee inaasi. Doo yox yoxee di ngir pexem xanaasi. Natub juli da yokkay maqaama mbaa muy pi si piñaaw ti bisub qiyaama. Nattoo di kerkeraan lawliyaay. Ku weddi laaj ko xëy len bi yaay. Mas nañu ko génne mu dem ba Najaraan. Ñi di ko sànni doj te naan day jabaraan. Noon yaa génne Makka ndax bañ diine. Bis rabbe la dem Madina. Fanaan na cim xunti. Fanaan cay doj. Ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan. Jox nañ ko tooke teew ko doy kiimaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi. Ak fallaxi mocce ko xayru naasi. Bisub keroog la Yàlla daanel kéefër. Yëkkati lislaam loolu doy na tiitër. Duniyaa xanaa mooy suñul muuminiin. Waa jaanatul kaafira ñi ñaar duñ mane. Dogal bu am nag Yàlla ko def te xam naa di ay diw. Soo gërëmul gërëm naa. Seetal ma saaba yi gannaaw yoneen bi. Wareefu ko ak ko xamul baatin ba. Am na ci biir yoo xam ne làmmiñ du ko laal. Am na ci biir yoo xam ne dees na ko misaal. Fa wa jabalim shaaku ama sajara. Waaye dinaa leen fii mosal fii dara. Ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar. Ku xam aram na seeti nooru labsaar. Gannaaw Rasulullah ak sa deexu. Lang rendi Usmaan dellu jam Faaroox. Rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan. Masoo kibir ye déglu leene yéen gaawaan. Gaw nañ kër ga 40 yawman. Wata setandi doy na fecci war ma. Kenn musta gis nañ rey Abdullahi. Dañ ko saraf dog bopp bi war na lay. Yamal jamal toj nañ bëtum ndeyjoor ba. Bis ba yàlla ñu toj bëtub càmmooy bi. Muhammadul Ababakar Sadeex. Rey nu ma jar na waaju nekk yooxu. Rey nañ ko wat ko sànni ci santaare. Taxan jabal ko a boole ko imaaru. Ali ay dara ka doon jàmbaar ja. Aboolo Seynu wal Asan yaakaari. Bañami rey nañ ko ci réewi Koofa. Ngir weddi Yàlla gaay rok ko foofa. Fa muy julee fajar le Ibnul Maljam. Boccib gobar bett ko daldi koy jam. Seetal wa Seynu yawma asoora. Lañ kara cere yi Karbala. Noon yaa yor bopp bi gannaaw bi deena. Lamiñ wana seele mun lesiina. Seetal Asan noona mi dañ ko tooke. Mu daldi faatu soxna saaka sooke. Ñoo tooke Saadiq. Dellu tooke Baaxir. Ñoo tooke Seynil Abidiine Tayir. Setu Rasulullaahi Musaa al Kaazimi. Ganee bu ko am ngor ci doomi Aasim. Taal nañu neeg ba ca kawam ca Bagdaad. Te ñangi at baat mel na graat. Yangooba doomi waajina Daawuda. Kookaareem nattu asal mooy waada. 15 at laam ci bënn. Aw bu leeleele te musta génn. Seetal Anas, baay Limaamu Maliki. Doo ma xal ngir mi tax ni seliki. Te ñanki at ci kasoom la faatoo. Mbar ma ka jullee wutu foo faatu. Xanaa xamoo Alaaji Soob yooy mbër. Door nañ ko waxtu takkusaan junni yar. Mu taawe di gaa yi far ko rendi. Sann ke dagle taamoon ni njëndi.
Xanaa xamu Jaxfara doomi Yahya, te ñañ ko far ko rendi jéngi Yahya. Na Muntasir de Mutawakkil baayam, maseebu koo gis rey ko dooni gaayam. Kenn musta yi nange Abdul Qaadiri ak Muntaka ak Mustayin ak Naasiri. Dégg leen te daa ceri mboolem pont, togg be deex sotti ko mboolem gët ya. Abbas baram daara jawan ca Mesere, te ñañ caat fab ko rey fa Besere. Borom jumaa ji wan ci fakkaani, te ñañ ko fab ko rendi tëj bunyaani. Xanaa xamoo Mansoor seyfu diine, moom la ñu génneen mu dem ba siini. Seetal ma kañ dàqe ci réewi sori ya, mu jóge Misra yi daw ba Laskenderiya. Jot ka far ko jàpp tëj ka foofa. Te a waxtu moo defoon xalifa. Ndem xulafaa yi dañu Rasuul, ñoom la ñu def ni kenn war teewlu. Soo xalamee sax saari yoog saareyni, kalaame nañ leen nattu leen saxreyni. Soo xalamee worom yeen ti ngir yaa, dooj ku daj lam dajoon ca bari ya. Ahmadu an bari maraw ca ngir yaa, ñeenti jéng lañ defoon ca yeel ya. Daanañ ko caw 100 yar subaa ngoon, te musta weddi Yàlla, musta moy yoon. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi. Ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad. Ci la sax ba Mustasim xëy faatu. Buur ba ka tëj lu wan taxul mu yaatu. Ba Mustasim faatoo ñu xëy fal Waasex. Mu yeesalaat kasoom ba doore far sax. Soo xalamee nag kasob Abu Hanifa, an ma Abu Jafar defeeb xalifa. Kon doo xalaatal Seydil Muxtaaro 100 yar la daañe kereere. 100 ak ñu beelam du la daa def ak naafila doora werdu. Wa yaxtimul Qur'aan kulla yawmi maa qiyaami mu diimu sawmi. Ci la sax faatu war na Bagdaad fi yawmal jumaati li war ci ak jaat. Soo xalamee nag fi ne Limaamu Maliki ngir wax yaaroona Rashidil Maliki. Kon nga ne ndax Malik amul karaama, te xam ne day ragal ëllëg malaama. Seetal mbiru Maamina ak Maamoona, te xam ne ñoo dogo geñ ak Aaroona. Da ko yolom ba xam ne gaa yi dee fa, mu rey ko daldi xëy di ëpp xalifa. Su ngeen gamu lii, yéen muriti Gaawaan, ngeen daal yéen teereb ay wetu layawaan. Te xam ne tey biiru kono français biri amoon dana amaat ci saasi. Lañu defoon nag gaa yi gëmoon Yonnen ba. Misaal mi war naa feeñ ci gaa yi Bamba. Waaye français non na gooru Sénégal. Ñii ñu dugal, ñu dugal Sénégal. Ñii génn gàddaay far dem ba faatu. Ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saa muuri cereefi soose. Yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise. Taala kapoor ba ñu lekke imbulaañse. Def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbe réewi Ñooro. Rey Makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar. Ahmadu Sayxi jàpp Abdul Qaadir. Jàpp rakkam almaami Ali Bukar. Yóbbu Gabon doom ji ñu wan ka puutar. Ñoo génne Albureeg Samba Ceelaaw. Fug daa seen penku ne leen ma waawaaw. Wuri Kajoor fi nekkoon ci baawan. Ñoo leen toxal nag xëy taxawal Tiwaawan. Raatale doomi buuri win fi Saalum. Raatale Siin Gànnaar taxaw ne maalum. Sari si woon diggante Waalo Njaambur. Ñu jàppale nag kenn defatul ab jaambur. Ay na sëriñ Makka Baraama xaali. Ñoo ko na cas te moo rawoon kuy xaali. Seetu Maxtaar nu mbee mi sañcoon Kokki. Ahmadu Aminata ñoo ko sanki. Nan jéema daddu àdduna ak bonam gi, te xam ne waaju aaye wal ayam gi. Duniyaay tiisu gaa yi jëm ci Yàlla. Te àjjana yéefari weddi Yàlla. Ku weddi seet Ahmadul Mbakkiyu, bam laata doon Muhammadul Makkiyu.
Noonu yee génne gi Mbàkke Bari sandarma yang ko naa Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag daaram ñu daldi ko jarax mu dem Ndakaaru. Soxale me yaari guddi Ndakaaram ba dégg wax ji mbar ma nga waaru. Iza zakartu salika almabita wa salika alamira wa sabota tarat ila jaadibi larmaa'i nafsi walakin sabba anil maa'i. Noonu yaa génne foofe yóbbu galwaa mu sax juróom yaar atam ca balwaa. Dem na Kunaakiri ba dem maa yomba te musta yox yoxi ba del si Tuuba. Kanoog fetal ak karawaas ak jeesi du tee Sëriñ Tuuba nag di way ci neesi. Mu ñëw ñu fab quartier yi boole mbaaxaan ci kewituma lépp dooni caaxaan. Ngal doole Bamba du morom kaccoor jaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccoor. Yan bañoon xutbu ya ak lab daal ya te attanuñ ko nag moo ko fab raw gaaya. Dëngañ di wéy tawatul balaaya shurutul axwaani la am ci laaya. Sëriñ si naaxi lañu Bambay kaamil bari yëpp suq lañu Bambay kaabal. Man sakke bi saalika balu jaribu wamanu jaribu abi takkaru bi xandeere kub dërëm ak kub dinaar ñooyam fa daam te du may deynaaru. Bamba kumal mooy doney rasoolu moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo. Waxiila rubbu rujin ka alfin wa rubbu alfin qiimatan kawfin. Muhammadun fadlun ya fooqa tasniya wa faaxa jaman wal xudaaya maqniya. Sëriñ bi cam soo ca qiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi alëf ci desam la ñeddal seexanta moo tax nooni far korandal. Ku ndenu sayir wara ñeddi baatin sayir balaa ma tax am baatin. Ku yebbu dey xiifa kamar sax mbaamuy nangoo guddee mbaa du fetal luñ taamu. Jaaraamaam seexanta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yoneen bi. Yaa jëkka fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba nuroowula ak kenn. Gëm Yàlla gëm yoneen bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attan yan ba. Gëmug dogal te aw ndigal fugraasi nii la sëriñ bi def baraw farañse. Seen bu réy bi diis na mboolem Sénégal te tabatoo kalaame woo nihma rijaal. Farajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin aishatu fii. Sabrun jamil Mbakke yaa wakiilu yaa woo rabbul arsi maa la woolu. Na tiirey boole bari jaloore anda gudub tànk lëmbar di luure. Yaa fi demoon ku naa kiree ki Kongo fekki Sëriñ Tuuba nag ne leen ma gongo. Yaa bari ay ndam ca bari jaloore yaa dem ba romb géej gi romb toore. Yaa jiwmre dem Minan ak Arafa yaa dem Safa ak Marwata ak Masdalifa. Siyaare fi Madina Munawara mu ne fu laa gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay mayoro Ibrahima yaa na xamal maqaama Ibrahima. Ramu nga leen tàggoo nañ ak sunooba siyaar nañ tey ba siyaare Tuuba. Ajaale akbar wamataala say doom tembanti Bamba Samba yaa koosam koom. Fa pavillon ba ba Rasulullaay yor ke Sëriñ Tuuba damul walaay. Seloon nga ŋaññi ci wàllu Yàlla fel nga palaas santal te wóolu Yàlla. Yolo faraase teg na ti maa rabbu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu. Yoonu murit sempi nga seenu raaya chef def lañuy xëccoo ba mi daaya. Samboore gaaya xañ ci fii ba Gànnaar ndeka nga jóg ñu tuddi Siidil Muxtaar. Yaay je taañ Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexi Bamba. Lu nekk yaa ko jëkk am ci soodaan yaa ne masal dinu musal cey daan. Yaay ni malu réew mi caanu bekkoor yaa daa defal baa doole ñi fi buur. Jirimi ak miskin yi ak ñi baayo ak malukat yi waa ñongo waayo. Amaana kuy ndokki wi tax baaraam ba ta xam ne yaa sanal ndayam baayam ba. Mu ne fu laa gotti ba far sa jëf yi mu ne fu laa soxlu ba sur sa ndam yi. Yaa war a sant Yàlla ak yoneen bi ngir foo taxarangoo nga ne li Bamba. Bamba takkana la mi daay beetin.
Amul koy tekki ku dul borom kun. Mbarum Sëriñ Tuuba mu ne su ko daan. Ma ngay takkee ndombaam fa pey diiwaan. Maamanta Njaay wàcc na am na yaaram. Am ilimaan galliwloo ci maaram. Yaaram du gam-gam loo sagan ba xaadam. Walaay waaji nekk xam na maasam. Taxalu naa lii doy na gaay baaxi. Waaji ko dégg wara muñ balaayi. Te wara muñ natti ak bekkoor bi. Te wara muñ bon bon yi ak bakkaar bi. Ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faalto xabiya. Bulu kana xalaate ñii parnoose. Danaa way wayu defal waa suusi. Asana laahu min alsheytaane wa kullu asidin min aljiraani wa min tabasuqi wa min takaburi wa min taawudi wa min tanasuri. Seytaan di mbër mi liggéeyu xale. Tubaab di ab dagam di gon loo féewale. Xanaa yëgoon ak ci alquran li Yàlla wax. Inna siyaati la yoona ilax. Naafeq yaa ngi dox di raam ndax jamono. Jàngal isaa la xoole siina amano. Bu ñu demee Tuuba nuroog waa Tuuba. Te bu ñëwee ci réew mi mel ni kooba. Waaye Sëriñ Tuuba mu nee su koo nax. Mu nee su koo joomal ku tolo dee tax. Tabaarakallaahu na de boote mi. Ci Ahmadul Maamoon ak rakkam yi. Cam si ñu Amadu Feeti Ture. Yal nañ ko turi may da yaa Ture. Te bam boone góor diiwaan. Te fa borom gaan nag mu del si Gaawaan. Te Yàlla waa Tumbukutoog Ñooro. Jébbalu ba segoog Fuuta Tooro. Taal bi Bamba taaloon ci réew mi. Yàlla ko Seex dekkili bar ci réew mi. Te dem gi Yàlla dolli kuy maqaama. Ak i ngaram keroog bisub qiyaama. Amiin, amiin, wa sallallahu ala nabi wa man wala. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallima taslima. Waaji Musa bul fàtte waaji fi Tuuba. Moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Ngala bul fàtte Seex Bamba ci duniya. Bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Naka sab xol de jàkk ndi am raaw na say bët. Mi ngi lay gis ci daawuloo seetaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say biir. War nga foo tollu fab ka de waxtaani. Xalamal Yàlla mbar mi naa faskuruni askurkum fi suratil Imraani. Xalamaate li jëkk fi tabiuni yuhbikum fi suratil Imraani. Wa awli lamri minkum boo kareere. Te nga dem yër fi surati Niswaani. Fabtaqoo ibtaqoo ilayhi wasila. Bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraani. Seexina Bamba moo fi wutu si Yoneen. Te misaal mi lu wér le bil Quraani. Xulafaa Yoneen yi ngiriñ xaloon. Yaa ko dekkal yer kaamiru Usmaani. Yaa fi daawa Yoneen bi yaa doon Kahbun. Yaa fi dem loo Bushayru ak Asaani. Yaa fi daa niiti gaa yi baax yi fi daa ñëw. Yaa fi yor booti Ahmad al Adnaani. Yaa di Malik di Shaafiyu yaa di Hanbal. Yaa di baayub Hanifa toog Nuhmaani. Bala Yàlla yabal si fii ama sarin. Booba luy xawsu yaa di seen sultaani. Doon ngay mboot ci gaa yi baax yi fi nekkoon. Yaay doonay Seexu Ahmed Tijaani. Doon ngay mboot ci kunti ak xalifa. Yaay doonay Abdu Qaadir Jeylaani. Doon ngay mboot ci xutbu am di yeddaali. Doon ngay mboot ci naari waa Daymaane. Doon ngay mboot ci Mbakke ak ci Mbusoobe.